Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, nee na leen fépp actualité làmb nekk, dinañ fa dugg waxtaanee ko pour béggalanteeg ñi nga xamante ni ñooy fidèle internet Bawal TV yi ak képp kuy safoo Bawal TV. Mbokk yi, looloo waral tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Parcelle, fekk si fi kenn koo xamante ni macha Allah kenn dootu ko laajte. Ku ko xam-xam ko Parcelle, ku ko xam-xam ko ak Modou Lo. Moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Kookoy kan? Seexu naa gars yi naan ko El Hadj Diouf. El Hadj Diouf bi nag tey dinaa ci ñëw, la moo waral El Hadj Diouf bi, maître El Hadj Diouf wala El Hadj Diouf footballeur wala lan moo indi El Hadj Diouf bi, loolu lépp dinañ ci waxtaan ak moom. Ku ne xam na ni le 5 la combat royal bi war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé, jour si moins 4 wala moins 5 su ma juumul. Léegi ñu àgg ci, waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg moom ci waxtaan bi. Nuyu naa la, siyaar la.
Waaw, ñu leen di siyaar mbokk Baol TV. Asalaamaaleykum réew mi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, fépp waaye nekk rek di Sénégalais ci réew mi, maa lay nuyu, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu promoteur bi Nicolas Falilou, naan ko sa làmb ji Yàlla na am ci jàmm, Yàlla def ci jàmm, def ci salaam. Di ñaanal Ama Baldé jàmm, di ñaanal ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo jàmm ak ndam ci kaw Ama.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni jour ji moins 5 daanaka ñu ngi ci cappaandaw bi. Fu ngeen ci toll?
Waaw, jour ji moins 5 ñu ngi ci cappaandaw yi. Daanaka dimanche jot na. Fi ñu ci toll mooy préparé. Tey la ñuy def open press à 17h fii ci stade bi. Bu tee boo leen ñëwee di ngeen xam sunu mbër ban état la yor. État entraînement bi di ngeen ko xam. État physique gu mbër bi di ngeen ko xam. Parce que ñun nee naa la am nañ tàkkusaan bu ne. Tàkkusaan jaaxalul Xarañ Loo.
Tàkkusaan jaaxalul xarañ.
Déedéet, amul tàkkusaan bu ko jaaxal.
Lu tax loolu?
Parce que dafa jàkkaarloo ku ne, laaleeg ku ne, ba pare mënee fu ne. Looloo waral tàkkusaan jaaxaluñu.
Mais est-ce que mës na laale xale bu mel ne Ama Baldé?
Laale nañ en 2006.
Mbapat.
Mbapat la ñu laale.
Mbapat ak arène est benn la seexu?
Ah, 1 plus 1 rek égal 2. Fi ñu jaaroon rek la ñuy jaaraat. Dëggoo ma de, biñ koy daan 2006 fii stade bi, tey jii foofu la ñuy defee open press. Dëggoo ma de.
Ah, mais nee na xale màgg na de.
Xale ba léegi màggagul, parce que sël bi lañ koy woowee. Ku màgg duñ ko woowee sël, ku màgg yëkk lañ lay woowee. Te Modou yëkk la, te ku jege mu mbëkk la, te bañ bañ bëgg la.
Mais Pikine nee nañ sël bi màgg na.
Dëggoo ma de, sël bi màggoon tur bi day changé. Ba léegi sël bi lañ koy woowee. Ba léegi déggoo beneen tur bu dul sël bi.
Macha Allah, am na solo. Sël bi lañ koy woowee ba léegi mooy waral ni màggagul. Mais démb la doon def open press am. Nan nga gisee open press su Ama Baldé démb? Waa Pikine génn nan wuy si ko, stade bi fees del. Ban jàngat nga ci am?
Open press Ama, ni ma ko gisee, moom ni mu meloon sax melatu ko.
Ci naka?
Ci forme,
Forme Ama bi.
Waaw, ci forme, ci physique. Déggoo ma de.
Ah.
Ama dama koy surveiller de près.
Ama, forme bu mu indi démb, da nga gis ne dafa wàññi wala dafa yokk?
Non, Ama kay dafa jeex.
Dafa jeex.
Ama daa feebar. Est-ce que dina sëgg bëre?
Seexu, looy wax ni?
Lamb ji, ah, man de li may ñaan mooy lamb ji am, waaye lamb ji, est-ce que dinañ sëgg bëre?
Non, dinañ sëgg bëre moom, ndax démb rek promoteur mi ngi woon arène nationale ak police nationale ak sapeur ak ñëpp ñu nekkoon ci réunion bi di waajal seen bis. La 5 moom dana am ak du am moom kenn waxatu ko, ndax ñaari mbër yi démb Ama def na open press am, Modou Lo tey la def open press am. Mais Ama nga ne dafa jeex, est-ce que nekkul tam moo bëgg loolu pour mën a defanteeg Modou Lo?
Naa sa waay, man lu yendu Pikine fanaan man Cheikhouna sama biir poos.
Yow mi.
Pikine lu fa yendu fanaan sama biir poos. Jaaxle jommee leen dal, moo tax cokkeer di woote wàllu naan Balla Gaye 2, Sa Thiès.
Kuy cokkeer?
Man kot laa ciy def.
Ka mooy cokkeer? War nañ kuy cokkeer?
Xam nga mën a wax. Dégg ko gën. Ñaan la chaque jour damay yégal level bi. Niveau laay waxee, niveau. Niveau, niveau. Niveau quoi.
Mais na nga wax lu ma jaaxal, lu yendu Pikine fanaan sa poos.
Mais bien sûr que oui. Ne nga man Pikine laa juddoo.
Waaw, ñetti mbaar man dafa laa la xamee.
Ñetti mbaar.
Waaw.
Laay bëggee. Modou Lo mooy sama mbër.
Mais lan moo tax nga dëkk Pikine ba pare di supporter mbëru Parcelle te mu war a dajeeg mbëru Pikine tam?
Tey ñetti mbaar bu doon football ak ASC Jant bi fi Modou Lo dëkk, ñetti mbaar laay faral.
Waaw, pourquoi pas nag nga faral Ama Baldé mi dajeeg Modou Lo?
Waaw, da nga may dellu rek.
Waaw, waxal.
ASC ak mbër, c'est diamétralement opposé.
Différent bi mooy?
ASC quartier bi la, gox bi. Ñetti mbaar tey buy football ak ASC Jant bi bu unité 10 fi Modou Lo dëkk, ñetti mbaar laay supporté. Na leer ci boppu nit ñi. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax kay.
Modou Lo buy bëreeg mbër bu dëkk Pikine, man Modou Lo laay supporté. Xamul tax ma loolu?
Lu tax loolu?
Sénégalais, ñaata sénégalais ñoo dëkk biir Sénégal, ah, di faral yeneen joueurs yi nekk à l'extérieur, yeneen professionnels yi, te duñu ay sénégalais?
Bari na.
Xam nga bari na. Ah, kon yow bu la neexee dëkkal Parcelle faral Ama Baldé.
Mais yow lan Seexuna lan la gis ci Modou Lo, wala yan affinité la am ak Modou Lo ba tax mu jéggi mbëru Pikine yi ñëw di faral Modou Lo?
Nee naa leen man bi may commencé di suivre làmb, bi may commencé di suivre làmb laa leen wax man quoi, bi may commencé di suivre làmb man Cheikhouna, boobu Tafa Gueye moo nekkoon sama mbër. Li ma la wax dafa leer. Xam nga ne Tafa Gueye sañu ma joxe ci turam ci loo xam ne nekkul dëgg. Comprendre di ko sax nuyuwaale de passage, naan ko papa Gueye Ndioro nuyu naa la. Champion la. Daf ma naan fekk fi nga xam ne mooy sama kër maam Mamadou Faye, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Boo koy papaay Badou Faye dëkk si Sonatel. Jamono jooju man nee naa la ci laa xamante Xaarim Sarr bu écurie Falaye Balde.
Xaadim Sarr ndeysaan, champion bu mag.
May toog di seetaan seeni entraînement ñoom ak ay Jules Balde, ay Malo Seras. Xaadim bi ñuy waxtaan ci làmb, mu ne ma daal moom dafa bëgg ko ñaanal. Ma ne ko maay sama paa boo xam ne Tafa Gueye mbër fa lay dem, bis bu la ngembee boo bëree daan. Man maa fa yóbbu Xaadim Sarr.
Xaadim Sarr bu Pikine.
Gars yi maa ngi gën a xam kër yu baax yi de.
Looy wax ni?
Billaahi wallaahi wal kitaabi, nee naa la gars yi maa ngi gën a xam kër yu baax yi. Bi ma fa yóbboo Xaadim Sarr.
Waaw.
Xaadim Sarr bëre daan. Bu bëree daan ba maa ngi biir cosaan dëkk fa. Xam ko ñu ñoom Ama yëpp. Moo waral ma ne la instant yi sax ñoom seen biir nee naa la jubóowuñu. Tame yuret dafa am seen biir.
Biir Pikine.
Moo waral ma ne la lu yendu Pikine fanaan ci poste Cheikhouna.
Kon yow démb la yendu ca Pikine, ca open press baak ca wàccaay baak yëpp, avant dara xew, avant site yeeg yëpp di dugal, yow xam nga ko.
Pikine seen mbër ndigg bi day metti.
Déggoo leen ma de.
Ah.
Wax bi mu wax ak Abdou Bakhoum, ñu ne ko jéemal xool nu ñu def làmb ji, mu ne même bu yor ay beeke moom dina ñëw bëri sëg Modou Lo, mais ci biir làmb ji dañuy yàqee làmb ji.
Seexu, yaa ngi wax lu doy waar.
Man nee naa la damay xam lu journaliste dul xam.
Loolu ñu ngi koy waxtaanee biir Pikine.
Dama faa dëkk.
Mais jamono ji moom demoo Pikine, yaa ngi Parcelle. Ni ngay def ba xam li xew Pikine moo ma yéem man fi mu ne nii.
Man maa ngi dugg Pikine di ñëw.
Yaa ngi dem Pikine nii nii.
Combat bi dama cay yàgg liggéey, du tey.
Dama dégg léegi sa biir kàddu nga ne Khadim Sarr da nga ko doon jàppale ci wàllu mystique. Yaa ngi Modou Lo ak ngeen foofu.
Non, maa ngi Modou Lo fi ñu egg weesu na foofu. Xam nga kiy jàppale keneen, kon ki nga bëgg dugal ko sa biir xol, kon noo war a def ak moom. Naa la barki démb laa jóge Saalum.
Saalum.
Barki démb laa jóge Saalum.
Waaw.
Dem naa Payama, dem naa Jéeri Kaw, dem naa Jégi Maar, dem naa Kër Seet. Souley Touré laa àndal dem Payama, borom marché Alizé. Ànd ak Ibulaay borom marché Alizé dem Kër Seet. Ànd ak Tamsir borom Diba Ndiaye dem Kër Diba Ndiaye. Dëgg ma, nee naa la kurus du moroomu fétiche. Kurus du moroomu fétiche te salatul fatiha xajul ci bopp gol, ñëpp koy wirdi te taalibu Cheikh bu mag a mag baa ngi nii. Déggoo ma de.
Léegi loo wuti woon Saalum?
Nu mu fa wuti woon? Ñoom lan la ñuy wuti Guinée? Jules Balde lan la wuti woon Guinée?
Dañoo demoon Guinée.
Ah, Jules Balde barki démb si guddi la jógee Guinée. Pikine lu fa yendu fanaan sam poos nga ma lan.
Jules Balde barki démb guddi la jóge Pikine. El Hadj Diouf ku la wax loolu?
Man la Jules Balde barki démb waxuma la Pikine la jógee, Guinée la jógee.
Guinée, waaw.
Bu leen neexee ñoom nañ dem Nigéria wala Burkina Faso.
Yéen du ngeen génn Sénégal.
Man la jarbaatu Ama sax bi wax ak Ama, xoolal audio yu féete yi sax. Xoolal moom moo ko wax Ama, jarbaatu Ama bi wax ak Ama audio yu féete yi. Audio yi xoolal kii moom audio yi bi mu koy wax bay fuité. Yow Ama dafa ndànk sax, yow lamb instant yi ak lu lamb Ama moom mënuñu daan parce que Ama tey gis nga lamb Modou Lo moo yor loolu yoonu lamb te moo war ubbi lamb.
Ama mun leen daan. Ama nekk xale, nekk ci yoon, bëreeg ay champion, daan Tapha Tine, daan Malick Niang, daan Zos, daan ñu bare bari, nga ne mënta daan Modou Lo.
Yow ba léegi yow waxoo ma ay favori.
Tapha Tine, Malick Niang rek doy na lim.
Yow ba léegi waxoo ma ay favori.
Da ngaa xeeb Tapha Tine.
Xam nga favori lamb yi ñan la?
Ñan la?
Nel doomu Double Less Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2, waaw, parce que daan na leen ñaari yoon.
Champion la, dañ ko koy nangul. Xanaa déggalu ma la wax.
Dégg naa la bu baax.
Limal ma Eumeu Sène.
Eumeu Sène, waaw.
Ba pare si Eumeu Sène limal Bombardier.
B52.
Champion la.
Waaw.
Ba pare si ñoom limal ma Yaxya Jóob Yékini.
Mais Bombardier foo ko limee lim Tapha Tine.
Yow sëñ bi yow.
Boo ko limee lim Tapha Tine parce que Tapha Tine daan na ko ñaari yoon.
Lu mu jël?
Daan na door na Bombardier ba Bombardier mënatul bëre.
Waxuma loolu, lu mu jël?
Kan lu mu jël?
Ki nga wax.
Tapha Tine.
Waaw, lu mu jël?
Ci naka nekk waa nekkagul roi moom.
Ñun nag lëbëru roi la ñuy waxee.
Mais roi bi bii war cee nekk seen première sortie, est-ce que du am lu mu def ci yéen? Ngeen toog 4 ans bërewu leen tam. Gars yi nga naan Ama 5 ans, mais yéen it toog ngeen 4 ans yu ngeen bëréwul.
Roi bi dañ koy téye. Roi bi ñu ñoo koy téye. Lamb ji doxat ubbeeku. Lamb ji lamb caaxaan. Déggoo ma de. Moom dafa jum ci lamb.
Kan?
Moom Ama. Ku dul bërëg Balla Gaye, doo bërëg Lac de Guiers, doo bërëg Sa Thiès, doo bërëg Eumeu Sène, doo bërëg Boy Niang, doo bërëg Sokh. Xanaa kon loolu mooy tëj lamb. Gars yi ñaanu Yàlla lamb tëju.
Am na yeneen adversaire. Modou Lo fi ne dootul bëreeg waa Parcelles.
Dégg ma, Modou Lo ñëpp lay bëreel ba mu des waa Parcelle, mais moom ñaari camp du bëreeg mu ñoom. Waaw, léegi nag.
Non, mais yow, à part Modou Lo, Pikine am na mbër yoo xamante ne am nga ñëw am nga ak ñoom relation.
Mais bien sûr que oui, Pikine am naa ay mbër yoo xam ne am naa ñoo relation, samay gain lañ, samay OG la gain lañ, damay ñëw dugg seen nekk tëdd def lépp.
Ay mbër yu mag.
Waaye ku ci mel ne Alioune Seye 2 sama gain la, ñëw na sama jour ngénte takk, waaye yow bàkku fa lu neex ndawtal ma di sama doomu ndey, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm.
Alioune Seye 2 Géejawaay la, Pikine laa la wax, Pikine.
Alioune Seye 2 Géejawaay la. Dégg ma ne gars yi sa gars yi fi ñu dëkkee Pikine ak Géejawaay yëpp benn la, ma xamal la.
Mais mbëru Pikine yi, ku ci mel ne Eumeu Sène, ay Sokh, gaa yooyu noonu, yan relation nga am ak ñoom?
Non, Eumeu Sène moom sama gaañ la. Eumeu Sène romb na fi benn nawet taxaw waxtaan ak man, yëkkati tentaw may ma.
Ndeysaan.
Borom baax la de, buy wax day ree rek.
Mais buy seetaan say interview, musula woo ne la Seexuna, seetaan naa sa interview, li nga wax lii ak lii?
Non, Eumeu Sène musuma woo ma koy dëgg te Yàlla tax. Man nee naa du ma sosal kenn parce que damaa am doom, damay bañ ëllëg ñu vaar ko. Is yaa ngi dégg? Moo waral saa su ne su may wax rek, li may wax day doon dëgg. Man bëgg ñu tàllal micro taxul mooy wax, siiw taxul mooy wax. Man dañ maa xam démb, tey soog a ñëw. Man maa nëbboon sama bopp rek balaa ñoo xam ne man li ci man mi ngi ci man. Après lamb damay continuer wax parce que ci réew mi laa dëkk. Je suis un digne fils sénégalais et tout ce qui ne va pas dans ce pays, j'ai le plein droit de le crier haut et fort, et aussi tout ce que la loi permet surtout.
Yaa ngi wax lu am solo, yaa ngi wane ne da ngaa jàng de, Seexu.
Non, nee naa la affaire yi jàng sax kii, mais affaire yi niveau la quoi, niveau lyrics yi day taw.
Mais ba léegi waxoo ma sa cofeel ci Modou Lo la moo ko indi, sa relation Modou Lo.
Sama relation Modou Lo, lu ko indi, dama dëkk Parcelle unité 10, sama maam am fi kër, ñaan ko Alsane Diouf, muy un ancien policier nekkoon usine judiciaire police centrale. Ma fi daan ñëw vacances à bas âge, xam waa koñ bi bu yàgg, daan toog ak Modou di waxtaan ak moom ba ni muy nekkee mbër. Wax naa la ko sànq, nee naa la Tafa Gueye moo njëkkoon nekk sama mbër. Après bi Tafa Gueye bàyyi lamb, si la Modou Lo dugg see si lamb noonu fin carrière am, si laa ko commencé topp. Man loolu moo ma bëre ak Modou Lo.
Loo gis ci moom ba nga koy topp?
Non, Modou, li ma gis ci moom, même buñ génnee cadre lamb sax, comprendre, nit la quoi, nit la, nit. Su ma nee nit la rek, tënk naa lépp, parce que gars yi nit ñi lañ soxla, nit ñi la ñuy déglu, gars yi duñ déglu dof yi.
Daa am ay dof yi wax.
Waaw, yow ak a bëri ci dëkk bi.
Ay dof yi wax ñu leen ñu jox micro.
Waaw, dof yi bëri na ci dëkk bi parce que liberté d'expression libre bi dafa yomb. La liberté d'expression ici au Sénégal, c'est facile, dafa yomb lool.
Macha Allah. Jamono ji yaa ngi gisante ak Modou Lo wala yéen a ngi déggante?
Maa ngi déggante mbër mi chaque guddi, maa ngi ñooy nekk, ma yebal ko li ma jëlee Pikine.
Ah, chaque guddi ngeen nekk, nga wax li nga jëlee Pikine.
Chaque guddi maay nekk ak moom, ma yebal ko li ma jëlee Pikine. Barki démb si guddi stade ñëw naa fa, gis naa leen.
Alassane Djigo.
Waxuma la Alassane Djigo de, arène nationale.
Biir arène nationale.
Déggoo ma de, nee naa la man la Cheikhouna Siku Ndig boo ko déggee. Siko ngi
Taxawal, barki démb ci guddi waa Pikine dañoo ñëwoon biir arène nationale.
Déggoo ma de, nee na ñoom foofu seen tool yi maam la. Ñoom seen maam bayu fa dugub, man sama maam dafaa bay dugub.
Mais nee na la seen kaanee fay sax de, ay dugub ak yooyu yëpp day xaar kaanee fay sax.
Déggoo ma de, dara du fa sax lu lul ndamu Modou Lo ci kaw Ama.
Mais loo yow loo doon def arène nationale ba gis leen?
Combat bi sama combat la nag. Combat bi du combat kii de, combat bi sama combat la parce que ñoom stratégie bu ñu teg dama koy dindi. Man ay radar laar, Pikine sama Pikine la.
Démb seetaan naa benn mara mu ne waa Pikine li ñu suul arène nationale yëpp, incha Allah la 5 bu ci nekk dina dem sulli ko, wan ko ki ko suuloon, ne ko li nga suuloon na nga nii.
Dëgg la, mara bi maa bi ñooy ànd.
Ah.
Dëgg ma la moo yow doo toog.
Saa Touba ka wax de.
Dëgg ma la, xanaa lépp la ñuy dindi.
Ku ne li waa Pikine suul yëpp xam ngeen fi ñu ko suul.
Gaan Pikine maa wax moom, dëgg ma fi ñu miin yëpp ba fi ñu suul seen armée yi sax laa la wax ma la sumaay ginnaaw stade bi fi ñu ko naroo suul. Dëgg ma de, booy sareet fi ñu nekk si gafa sareet yëpp, man wagalaa ni ñoom, mais damaa kilin.
Mais fit gi nga am yow booy dugg Pikine jamono ji, waxuma la Pikine mais arène nationale, loolu du risque.
Gaan man dara du risque si man parce que man jaamar laay dox, du ma dox di armé wu di dox di agressé di ñoo jël ay risque, man jëluma risque. Mais man j'ai le droit de vivre sans crainte d'être réduit en esclavage, mais j'ai ce droit.
Tey la open press bi, lan lañ mën a xaar?
Non, open press bi après ngoon la, lu bees sax laay génnee.
Ah.
Moo maa mën, maa ëpp doole. Dëgg ma de, maa gën a doon xale, maa ëpp xam-xam, réew mi man la ñu xam, fans yi ci mën la ñuy xam.
Mais Pikine moom niñ ko def démb, est-ce que mën ngeen ko def Parcelle? Yee Ama yéegi démb te nee nan moo leen ñuy déranger.
Lu ñu nar a def Parcelle tey ak le 5, lu ñu nar a def stade, dinañ mel ni ñoom géwél bu taawloo muuma.
Dinañ mel ni.
Géwél bu taawloo muuma, nu muy def?
Nu muy def?
Géwél bu taawloo muuma dina noppi.
Géwél bu muuma de beneen affaire la moom.
Déggoo ma de, géwél bu taawloo muuma rek day noppi. Te Cheikhouna noppeegul. Man su ma noppee rek damaa sañ pal ici repose en paix levé pour eux, pour lui. Te Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex.
Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Nee la Mamour maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Xanaa déggoo li ma la wax?
Macha Allah. Mais tey boo doon sensibiliser supporter Modou Lo yi, Ama yi, lan nga leen di wax?
Su may sensibiliser, nee naa la du ma sensibiliser supporter Modou Lo yëpp. Nee naa la man askan bi laay waxal. Xam nga monument, tur bi yomb na ni rek ñu la koy wooyee.
Mais doon ko jafe na.
Mais doon ko moo jafe.
Monument mel Lirou Diane ak Pape Sarr da jafe na.
Damay déglu, monument dafa jafe. Monument waroo yem fenn rek. Bu nee monument nga, da nga war a toucher à lépp. Jaay de xam ne monument bi dafa tëddee njaaxanaay, di jox ci lu baax, di wax lu baax. Man tey damay ñaanal képp koy supporter, ba ci mbëri, yeneen mbëri préliminaires yi sax yu ñëw stade di bëre. Dama naan ngir Yàlla yonent bi, réew mi li ñuy organiser lépp pour ñun ndaw ñi la. Buñ ko yàqee, suñu bopp la ñu yàqal. Nañu indi yar.
Surtout.
Lii sport la.
Day jeex de.
Lu dul jeex amul. Amaana tey Pikine am na ñu ma fa xam, am na ñoo xam ne tey ñu ngi bokk ak Ama, am bokk Parcelle. Kon lii bus kenn ñaaw.
Jaru ko de.
Jaru ko, dara jaru ko fi.
Déedéet.
Mais ku ko ciy dof dof lu ba indi ko sa bopp, li nga xam ne mooy police nationale mi ngi fi.
Maa la ko wax de.
Les éléments du golfe Mike Indian.
Démb maa fekkee réunion bi.
La LGI, la LGI, gendarme mobile d'intervention ñi ngi fi. Booy bu ci def loo warul def.
Maa la ko wax de.
Fi nga jëm xam nga ko de. Déggoo ma de. Luc Nicolaï, sécurité bu doy la ñuy soxla ci làmb ji, sécurité bu doy. Police nationale, may wax ak ñoom. Stade bi nañu fuyee fépp alentour stade bi. Ñu amal combat capable nañ lépp. Dama leen xam bu baax, moo tax man rek maa mën a bëre ak ñoom, te dinaa bëre ak ñoom ci tempo ak ci xel mu sell, te loxo du jóg ba ma nax leen daan. Su fekkee sëgg nañ, est-ce que dinañ sëgg bëre? Parce que nee naa la man li may yëg ak li may xam.
Looy yëg? Dóor mu daanu.
Est-ce que dinañ ñëw sëgg bëre laay wax. Làmb ji, est-ce que dina am?
Ah, dem Ama li mu tuus stade ba, jaayu daw wër stade bi ak Alassane Djigo nu mu toll. Waaw.
Lamb ji dafa garaaw de, yaa xamuñu de. Li Nicolas lamb bu mu tëgg nii, lamb doon ko sa ëpp bës si àdduna. Déggoo ma de. Li Nicolas lamb bi mu tëgg, xamu ko sax. Yàlla na egg si jàmm rek.
Pokola sa xarit la.
Pokola, man xaw ma ko de.
Xam nga Pokola Balde?
Dama koy dégg rek.
Moo daan gàkku de barki démb moo Njaay.
Ah, man Pokola xaw ma ko gaañ.
Gars yi di wax digganteem ak Talfa, loo ci wax?
Gémeur bi.
Gémeur bi.
Yaa ilaay lalla, gémeur bi. Gémeur bi lay laajte, laax bu tàng bi.
Talfa la yéen ko tuddee gémeur Talfa.
Déggu ma de, Talfa gémeur bi, laax borom laax bu tàng bi.
Mooy borom laax bu tàng bi.
Kooku du ràcc de, day tëbb seex.
C'est la nga combat Pokola barki dem moo gàkku gàkku di dóor gaay ba gaay yaakaar ni Pokola daanu na, gis nga fa mujjee.
Mu ne nee naa la Pokola xaw ma ko, man mooy laaj si ku ma xam. Xam naa moom gémeur bi moom bu def la ba dugg ci gémeur bi. Billaay wallaay dina xam ne.
Talfa di nga ko dugal ci Pokola yow.
Lu tax du ma ko ci dugal?
Pokola du yëg dóor te dafa mën a bëre.
Da ngay laajte wala ngay leerlu wala xamatoo yow kuy Talfa?
Xam naa Talfa. Moo daan mbaytin, moo daan mbaytin barki dem moo Njaay.
Kooku dóoraan bu mu romb day maasale, bul sut bu mu kepp raatale, te fu mu fëlee ñu ne du kii kookalee foofaloo foofalee kookoy Talfa doomu Kabareen bi.
Ndeysaan.
Da ngay laajte.
Mais pare nga pour mook Pokola ñu bëre? Combat bëgg nga ko, bëgg nga ko.
Ak maa ko bëgg.
Aka maa ko bëgg laa la wax. Man Talfa mook Talfa.
Ah.
Léegi dañu jël avance.
Pape Sarr def na interview, nee na ba avance bi ñëwee ñu jël, mais avance bu mat avance nag la wax.
Damay avance bu mat avance. Avance bi na ñëw rek ñu signé ko. Gémeur bi defara ko ñibbisi.
Macha Allah.
Dëgg ma 1 ba 26 dañuy ànd ak gémeur ak Cambérène xus ba Yoff. Grand Médine Jàmmalaay Nord Foire Djily Mbaye.
Ah.
Gémeur bi. Ñaa doog organisé Talfa, ay boy Petilo, ay Franc, ah, ay boy Alakonda. Non, booy yooyu di ñëw ku leen moytugul. Laa ilaaha illallaah, booy dañoo tàng def.
Ma yaakaar ni parcelle Modou Lo rek nga fi am, ñi ci des say yeneen boy yi moom xanaa di nga faral waa Pikine.
Dëgg la, mbëru parcelle yi samay mbër lañ.
Lu leen di parcelle, seexu naa?
Waaye dama indi parcelle kooku xoolal def ci code. Su ma ko
La moo la fi jàpp, dimbali ma rek. Seexu naa, man xam naa la bu yàgg, xamee la Pikine ñetti mbaar, yàgg nañoo daje. Ma xam ne kii Pikine la, mais ma jekki gis ko parcelle muy défendre waa parcelle.
Waaw.
Lu la indi parcelle?
Ba mu neex. Ku mu neexul yaa fa naaje. Dëgg la.
Défendre ba mu neex.
Ba mu neex, ba mu saf saap.
Am na solo, mais doo wax lu la fi indi.
Nee naa damay défendre xarañ loo ba mu neex, ba mu saf saap. Dëgg ma de, l'avocat de Modou est là. L'avocat de Modou, ah, et le cokkeer de Ama Baldé, c'est diamétralement opposé.
Mais cokkeer boobu ba léegi yaa ngi koy wax, lan mooy cokkeer ak kam mooy cokkeer?
Non, cokkeer tur bu bees la, jour le 5 la lañ koy inauguré.
Am ku ngeen tuddee cokkeer biir Pikine?
Waaw, bu dugg see stade kay du doy.
Njool la wala ndaama?
Non, bu dugg see stade du doy.
Waaw.
Non, man.
Pap, waaw.
Man nee naa la ku ma war si fair play ma tax ci rëpp diw ci nin ci yureeku ci. Dégg moo de, man li ma wax dafa leer.
Mais est-ce que jotul yaag sa grand Pape Sarr, yéen a bokk Pikine, yéen ñaar? Yéen ñaar yéen a bokk Pikine, est-ce que jotul ngeen woote jàmm seen diggante? Lamb ji la 5 la, bu jeexee jeex na, du ngeen woote jàmm yéen ñaar?
Gars yi Modou Lo kese gis nga ci biir émission bi, gars yi ma romb ci télé bi nii rek.
Waaw.
Fan si la du man, Yàlla la.
Ndeysaan.
Li ma leen wax rek, comprendre nga? Mais Cokkeer, barki yonent bi, billaahi wal kitaab, man ku ma woo ci fair play, nee naa ko bu ñëwee sax ma jox ko yeneen idée yu mu gën a mën a yaatalee Pikine.
Ndeysaan.
Man soxoruma quoi. Xam nga lii làmb la, dañ ko yemaloon ci cadre làmb. Bu mu jóg di ci teg ay menaces ak yooyu yëpp amul sens. Moom sama grand la quoi, par respect bu ñu génnee ci cadre làmb nii. Usain Bolt loo ko bañ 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 na nga ko mun a daw. Te xol bu naas la yor, xam naa ko, sama gaañ la.
Ndeysaan.
Mais lépp ci cadre làmb la. Parce que da doon défendre ki nga xam ne mooy mbërëm, am na ci droit. Di déstabiliser ki nga xam ne mooy sama mbër. Comprendre?
No làmb sax ak coow a ànd.
Lamb ak coow ànd, noonu la demee. Léegi bataille psychologique la woon entre les deux grands supporters. Si yaa ngi dégg? Léegi jour ji ñaari mbëri ñooy des si géew bi. Du ma ak moom. Am dëggam déet?
Dëgg la.
Maa ak moom ci micro bi rek la ñuy yem. Na ci bàyyi xel. Pikine dafa am ay mbokk. Ma am fa ay mbokk. Xam nga di ngente Pikine, Pikine la dëkk. Mais bëgg nee naa leen Yàlla moo koy def si xol. Loolu na ngeen ma ko nangul. Ku ko nangul da ngay sonn. Billaahi wal kitaab, man nee naa la man damaa wax ay waxu dëggu. Man nee naa nit laa, lépp lu may wax dama ko xam parce que dama am doom mu doon góor. Ba ñaamu màgg ëllëg, xam nga ñu koy yeblu nan ko sa papa fi def lii def laa.
Xam naa la, nit ku baax nga, nit ku di ku am diine nga, ku yiw nga. Pape Sarr aussi itam noonu, yéen ñaar ñëpp ay nit yu baax ngeen. Mais lamb la 5 la, bu jeexee jeex na. Jàmm ji daal gars yi soxla nañ ko en tant que ñaari doomu Pikine.
Ah, dëgg la, maa ko gën a soxla. Gis nga man damay mbalak nii rek. Comprendre nga, moom dafa sibul dawal bi, comprendre nga. Xam nga tàggal match nii, xam nga wax, xam nga làmb la. Comprendre, mais nag wax yi ma leen wax ci ay Ama ak yooyu, ay lu yenn Pikine fanaan sam poche yooyu moom dëgg la, parce que lépp laay xam. Comprendre, parce que làmb la quoi. Comprendre, comme ñoom dañuy demee stade de mine, man may rondu parce que xam naa booy Pikine, xam naa kan ak kan ak kan ak kan ak kan. Si ay dégg affaire bi loolu la rek. Mi ngi mel ni équipe nawetaan rek, ñaari bi ñuy fóol nga gis kii guddi day bëgg a dem koñ bee miine leen, kii guddi bëgg a dem koñ bee. Si ay dégg, noonu la demee rek. Après ñun ñooy toogaat suñu biir, ñooy waxtaan. Li ñu naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Pays de la teranga la ñu wax. Le Sénégal est la vitrine de la démocratie de l'Afrique. Dama bëgg gars yi di xam loolu. Moo doon man leen chaque jour man niveau laay waxee, niveau. Affaire yi niveau la quoi. Gars yi dama bëgg ñu may déglu. Affaire bi niveau la, niveau.
Niveau la de.
Boo amul niveau rek, parce que wax ñu lay talal caméra nii.
Ngay kontaan di wax yomb na lool. Mais wax li nga xam ne boo ko waxee nit ñi dañ naan kii li mu wax dëgg la wala li kii mu wax jaar na yoon, loolu moo yombul. Te Sénégal tey wax yu bëri tey mun naa la wax tey fi Sénégal toll sax ñoom ñoo ko jaxase. Nee après lamb dinaa la wan ne lyrics yi mi ngi fii, dafa ma ko sama bopp de, Yàlla buri moo ma sàkk jox ma ko. Dinaa la wan ne mënu ma wax ci lamb rek, dinaa wax li ci réew mi bëri na. Sénégalais laa, bu ma ko waxul rek nga xam ne man tudduma Cheikhouna.
Cheikhouna day politique.
Non, Cheikhouna mi ngi ci lépp, lépp luy doxal réew mi ak lépp luy indil réew mi jàmm rek, idée yaa ngi fi, parce que sénégalais laa quoi. Man kaasalu ma sama bopp, askan wi laay kaasal, ñoom ñoo ma yónni. Kon képp ki nga xam ne yaa nekk ci bopp réew mi dinaa la ko yenni.
Am na solo.
Waaw, sans plus tarder nag di woo politicien parcelles yi naa ne lamb ji ñun parcelle kenn waruñu ëpp mbooloo biir stade. Politiciens yi nekk parcelle yëpp xam nañ seen bopp. Képp ku si jàppalewul Modou Lo, politicien bu si jàppalewul Modou Lo laa la wax, jënd billet yi jox ko booy, parce que jeunesse yi ñooy réew mi te ku fi toog ñoo la fal. Gis nga politicien boo ko deful après combat bi parcelle jeunes yëpp man la ñuy topp. Déggoo ma de, parcelle ñëpp man la ñuy topp. Man la El Hadj Diouf borom rang yu jub yi. Déggoo ma de, man la El Hadj Diouf borom rang yu jub yi. Yéen politiciens yi yéen laay waxal, billet yi boo leen ko jëndul wàcc si terrain bi jox ko booy non après da ngeen am problème de. Parce que kii wax moom amul lu koy mën a teree wax. Ku dul yaa rabbi rek yaaram bi moom mi moom wér-gu-yaram ak garab gi. Wax naa noonu leel da ngeen di jàppale mbër mi en 100%, amul ay affaire de parti yooyu amul fii. Lii dëkk la, comprendre? Après yéen seen biir boo leen desee ngeen def affaire de parti, mais lii dëkk la. Dama bëgg politiciens yëpp ñu faral Sonko ak Macky ak beneen réew mi ak parti yëpp laa wax.
Ñëpp.
Ñu dëkk Pikine tamit, booy Pikine fexe leen yéen ba tamit ngeen def loolu. Politicien bu leen jàppalewul jënd ticket yi jàppale leen jox leen ko. Ngeen ànd ak Ama muy seen mbër, ah ngeen ñëw supporté ko, bu leen ko jàppale.
Def ko ni ko Omar Sané di defee Géejawaay.
Noonu la demee. Omar Sané xam na ma ñoo bokk koñ. Ma koy nuyu sax de passage.
Day jàppale mbëri Géejawaay yi.
Waaw, maa ngi moom mosuñu taxaw wax nag. Mais xam na moom, xam naa ko bu baax bu yàgg. Di nuyu waale tamit sama grand Cheikh Sarr. Di nuyu waale tamit sama grand Laye Ndiaye, le président de l'ODCAV de Guédiawaye. Comprendre nga? Li ma lay wax rek, Cheikhouna mun naa la wax, Cheikhouna Pikine la, Cheikhouna Guédiawaye la, Cheikhouna Parcelles la. Moo waral ma ne Cheikhouna Sans frontière, c'est à cause de ça que je me nomme l'avocat, l'ambassadeur de la banlieue.
sans frontière.
Avec moi, la banlieue aura des ailes. Parce que fii ku fit fal ñoo la fal.
Am na solo.
Banlieue bi dañoo sonn.
Jeex na. Macha Allah, am na solo. Kàddu yu mujj yi wala.
Kàddu muy di jaar ñëpp, di gërëm ñëpp. Naan la Cheikhouna, xaar leen ko jouru làmb ji incha allahu rabbi. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Yàlla may ñu ndam ci combat bi te Yàlla tax.
Macha Allah, am na solo. Maire bee ngi seede li nga xamante ne moom la Cheikhouna di wax ci li nga xamante ne mooy politiciens yi. Di leen wax rek li mu wax dëgg la, politiciens yi nañ gestu jeunesse bi, jàppale leen te xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Pikine Parcelle benn la, Pikine Guédiawaye Parcelle banlieue bi ñun ñëpp ñoo far. Lamb la la 5 20 heures wala 21 heures lépp jàll ñu fàtte ko. Képp ku ci waxoon sa morom lu ñaaw wala nga defoon ko ci lu ñaaw wala nga tojoon ci boppam di nga ko rëcc. Ñoo far, on est ensemble, nan ko waxtaanee. Commandant Thioune nag démb ak Luc Nicolaï ak police beeg ñëpp def nañ réunion. Commandant Thioune neen da doon wax ku lëmbe ñu lëmbale, mais nee na bii paa kuy waaj a lëmbe, kuy waaj a lëmbe rek gars yi dañ koy xam te dinañ la lëmbe bu boobaa. May gërëm ñëpp, di siyaaraat ñëpp, di bégge bu baax sama caméraman Badou Faye ci liggéey bi, macha Allah, bu leeree moom la, bu jaaree yoon moom la. Moo koy gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéeyam, di nuyu ñëpp, di béggee ki nga xamante ne mbokk yi mooy Serigne Bassirou Toros Tandjigora borom Medina, di fajkat, di maara bu mag a mag, di ñaankat. Kurusam nee naa ku mu ci ñaanal sunu borom def ko. En même temps day consulter ay malaatam ba xam ñii lii moo ne ci ñoom mu faj leen, bu ko mënut mu xam ni mënu ko. Di ko bégge bu baax a baax, di wax gars yi nañu ko seeti. Coach Marème borom parcelle cinéma mooy jaay parfum yi neex yi.
Di jaay li nga xamante ni mooy neexal sëy, di wax jeeg gi dem leen seetu ko pour bëggal seen i alaaji. Di leen bëgg bu baax a baax. Seexu naa kontaan naa ci yow ci dest mun ci yombal gi nga xamante ni yombal nga ñu ko. Kontaan nañ bu baax a baax. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.